Nañ taxaw boobu génn. Xam nga wolof day faral di wax lu gàtt lay doon rek: ku fàtte la la fal, folli la day yomb. Ku fàtte la la fal, folli la day yomb. Li dal maire yu bari grâce à Yewwi, te bu ñuy wax Yewwi, cerveau bi dëgg Ousmane Sonko la. Maam dal yenn ci député yi nga xam ne bu dul woon ak Yewwi du ñu doon député. Maam taxawu ak ay mouvement ak yeneen parti, li ñu am résultat ci élection yi ñu génn grâce à li ñu ànd ak Yewwi, suñu ànduloon ak Yewwi duñ ko am. Léegi nag génn nañ lu golo xam na bootee doomam, nañu dem seen yoonu bopp, keneen dem yoonu boppam ba ñu xool mbir mi Xalifa. Mbir mi maam seen coalition boobu dafa am lu ñu jaayoon Sénégalais yi, li El Hadj wax fii, muy dañoo jaayoon benn dëggu combat bi ñu bëgg muy changement. Ba askan wi wóolu leen, ñu changé ñu suñu commune yu bari. Askan wi wóolu leen, ñu changé ñu Assemblée nationale, majorité mécanique bi fi daan am amatul. Ñu war ñu ñëw changé ñu réew mi, ñu am beneen troisième alternance, ñu ñëw taxawee neneen. Léegi nag kuy trahir ak ku trahiru, askan wi mooy mën a xool kan mooy trahir, kan mooy traître bi. Léegi nag après loolu askan wi moo koy xool, te xam fan la ko askan wi di tontoo?
Fan la koy tontoo?
Ci biir urne yi.
Bañ gàcce gi.
Ci biir mbañ gàcce bi lañ koy tontoo. Du toj, du sànni xeer, du yàq, mais ci biir mbañ gàcce bi.
Ñëpp xamee nañ ko noonu.
Ah.
Moussa, est-ce que ñëpp xamee nañ ko?
Askan waa ngi daas fanaanal, duñu toj, duñu yàq, dañuy xaar heure bi jot, changement ku muy doon nag Yàllaa xam, mais heure bi dañuy xaar.
Kañ nga doon rapport.
Am na solo bu baax a baax, Mame Khalifa, dikkal ak ñun ci Les Échos.
Khadija, dañuy ñëw ci li nga xam ne nag moom mooy Les Échos, xëy ci Ousmane Sonko bi nga xam ne nag ñoom waa Pastef dañu daal di digle ci nag aj li nga xam te moom mooy seen ay parrainage, bu kenn parrainel. Li ko waral nag moom mooy ñoom dañuy daal di xaar Cour suprême la nag ban dogal lay indi ci recours bi nga xam ne nag waa Pastef daal di nañ koy def. Loolee nag ñoom moo tax ñu génne li nga xamante ni moom mooy dogal bu ni mel. Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, est-ce que du waa Pastef comme fi ñu jàppoon ba tey dañ fi jàpp seen leader Ousmane Sonko la, suba tey ginnaaw suba Ousmane Sonko rek moom moo nekk seen leader ci élection yi 2024?
Mais ñu ngi seen ay droit, ñu ngi seen yoon. Nañu demander toujours seen leader muy Ousmane Sonko nekk candidat, parce que bul fàtte ni Ousmane Sonko nekkoon na candidat ci élection présidentielle yu 2019 yi. Kon lu koy empêché waat pour mu nekk candidat? Gis nga Khalifa, nguur gi topp gi muy topp Ousmane Sonko, li muy coûter Sénégal jaru ko. Dossier Ousmane Sonko dafa cher ci Sénégalais yi. Li mu ñuy coûter xaalis la de bàyyi. Yow fan yi gisoo fi ay avocats yi jékki-jékki def seen benn pôle, créé ko noonu noonu, te xamoo lu tax ñu créé ko, ndax nii dañuy défendre édifice public yu état yi ñu tojoon ci manifestation yi. Ba noppi nit ñi ñu sukkandiku pour topp leen mooy ñi ñu teg loxo ndax manifestation yi te ñu ne ci kaso yi. Xoolal boobu façon xalaat.
Dañoo bëgg a porter partie civile daal.
Dañu bëgg a porter partie civile bu leen kenn demandé wul. C'est-à-dire dossier Ousmane Sonko ak nguur gi, li mu créé ci ay dóorkat, li fi ay nit taxawal ci ay kuréel pour ñuy saaga Ousmane. Am na ñoo xam ne bàyyi bu ñu bëggee am dépense dañuy saaga Ousmane Sonko. Je te jure, am nañu créé ay plateforme uniquement pour bëgg ñu gis leen, pour ñuy saaga Ousmane Sonko du matin au soir. Li booyu mbër bi doon wax, sama xarit bi Kona, dañu woon Ousmane Sonko ku ñàkkati Sénégal yaa tax mu ñàkk. Xaw ma nag ba xam man dafa wax, man dama comprendre bu baax fi muy waxee. Mu ne Ousmane Sonko ku ñàkkati Sénégal yow yaa tax mu ñàkk. Ñu ne ko déet waaye, mu ni waaw, comme moom dañu beñu dugub lay xëddee, kenn mënatu la jaay beñu dugub bu doy. Ñi doon jaay 2000 francs par jour, 20 000 francs la ñuy jaay par jour.
Maa la ko wax.
Waay waay, Ousmane Sonko ko bu xëyee nani ket nani gerte digge dege. Par exemple man su ma bayee ba noonu sama gerte dama koy jël transformé ko tege dege di ko jaay. Du ma ko jaay, du ma ko jaay nguur gi, du ma ko jaay Sonacos. Na Ousmane Sonko ni wuu man moom potu tege dege gerte Mansour gii moom ci lay toggee maafe bi may lekk. Moussa, balaa ngoon sama potu tiga dege jeex yépp. Loolu la ko Yàlla may.
Ku ñàkk moo la tooñ.
Bu yàqoo mbaa jarul, Ousmane Sonko moo ma tooñ.
Mais gis nga kii Gestam boobu mu def bi muy wàcc escalier bi, sànni benn mawashi.
Mais ñëpp moom la ñuy def léegi.
Léegi sax am na salle de karaté boo xamante ne nii moom keroog la tàmbale fi mu toll nii, dafa limité sax li muy jël.
Mais man samay doom bu ñu entraîné ba noppi, balaa ñoo dem pour sangu waajal, il faut ñu def position boobu. Xalifa xam na ci dara.
Pourtant man Moussa.
Man li may wax dafa am témoin de.
Ah.
Xalifa mii gis na sama doom bu ñu entraîné ma ni ñuy def.
Témoin laa de. Waaw.
Ousmane Sonko lu mu def mu neex waa Sénégal.
Et pourtant Alaaji, man saa su may dugg man noonu lay def.
Mais kaay ma wax la nag, du ñu ay militant Pastef de.
Waaw, leer lu leer.
Yàlla mooy xotti xol def ci nit benn. Ñaar bi des, Ousmane Sonko jeune la. Ñetteel bi dafa souple. Moussa, man bari na tey ku ma maasee li ma mën mënoo ko. Il faut nga am yax bu sew, di def sport, souple, di def lu neex nit ñi. Ousmane Sonko noonu la mel. Xam nga Ousmane Sonko moom ñoo bokk benn année de naissance.
Ay seex ngeen.
Ay seex lañ, mais dafa bàyyiwuñu suñu bopp, dañu bëgg xob ba noppi def sport, ay kaw kaw lañ. Kon naa nag loolu la waxoon, gars yi tekkee ko neneen, billaahi demee woon noonu. Il a parfaitement raison. Ki nga xam ni boo ko saagaa am xaalis, mënoo bañ ku ko sopp tagg ko.
Kon am na ñu nekk ci régime bi tey, moo xam ba ci dunguru yi.
Ba ci dunguru yi.
Nga xam ni tey ñoom xëy di saaga Ousmane Sonko suba ak ngoon mooy defar seen affaire. Bu ñu sañoon dossier Ousmane Sonko du jeex mukk.
Moussa.
Moussa, balaa ngay xam.
Déggoo li ma la wax.
Fekk leen ci TikTok.
Mais dafa am na ñoo war a jàngat. Ki nga xam ne boo ko saagaa am xaalis ci am réew, mais mënoo fexe ba doo am ñu ko bëgg. Ki nga xam ne boo bëggee ñu reconnaître la ni yow da ngaa far, da ngay am audience di kàcc jëmale ko ci moom, di bind téere di kàcc jëmale ko ci moom, di def ay émission di kàcc jëmale ko ci moom, pour yow nga bëgg sax ñu saaga la, ndax saaga boobu moo lay may buzz. Mais kon que yow tamit amal ngor pour bul bañ nit itam bëgg kooku, di ko defal lu baax, di bind téere bu baax ci moom, di seede lu baax ci moom. Maa bëggoon Ousmane Sonko, man de Ousmane Sonko moom bu génnee, man amul lu ma jaraloon, dinaa dem ba ci moom ni ko: S'il te plaît, monsieur Sonko, waxal ni suba gu ma xëyee MMD Média TV laay seetaan.
Léegi.
Loolu moom dina ma ko waxal moom.
Mais li yóbbante la.
Waaw.
Protocole am ñi ngi lay seetaan, wala ñi ko jege, wala cadre parti bi, yóbbante leen ko direct.
Li wér te wóor de moom, Jibi Gueye Ndiaye kay sama xarit la.
Ak kon baax na.
Dinaa ko ni waxal président bu xëyee na ni man MMD Média laay seetaan, parce que man géré ma seen détail politique yooyu de. Man ku toll ci guddeem yu ànd ak barke laay xool pour mu ni ma tuf tuf bii. Maa ngi ci waxtaan sama benn xarit bu tudd Cheikh Ibrahima, mu ni ma dafa am lu tudd Musaama ak Musafaha. Man ko luy loolu? Mu ni ma da ngay dugg ci mbooloo, yéene ci sa xol ni mbooloo mii de yàlla na ma ci Yàlla rus ba nga xam ni sax bu ma génnee Yàlla bett ma ak 10 millions bu ma mën a faja sama soxla, wala su ma génnee soxla si ma njett yàlla na ko Yàlla saafara. Nee na ci biir mbooloo ma Yàlla am na fa benn nitu Yàlla boo xam ni Yàlla dëgtal na ko yow li nga wax, muy musaafaxa. Automatiquement moom ñaanam Yàlla danaan ko ñaanalal Moussa Thiam, bu génnee rek na daje ku ko jox 10 millions. Am na ñu bëri seen soxlaa ngi saafarawu te Yàllaa ngi koy saafara ci mbooloo mu demoon yéene fa soxlaam faju, Yàlla intervenir ci yoonu musaafaxa. Am ñoo xam ne musaamaa la, muy da ngay wax rek ñu dégg sang bi ñaanal ma fi nekk de moom wax dëgg Yàlla maa ngi nekk ci jafe-jafe boo xam ne daal bu ma sañoon liggéey, automatiquement da ngay am liggéey. Loolu mooy di tax ñuy wax nit ki lu mu wax Yàlla mu def. Déedéet, du question bokkaale Yàlla de, tolluwaay la. Yàlla mooy tànn ci ay jaamam ni kii guddi yi mu toll may def ci moom lu mu def mu saf, lu mu wax mu neex. Bu ko defee boo gàttee xel da nga naan kii lu mu wax Yàlla def. Sëgam nitu ordinaire la Yàlla demee loolu, sàkkaa wàllu yu Yàlla.
Ak a leer.
Moo tax du bokkaale. Yàlla mooy jël ci ay jaamam def ci ñoom lu ñu wax Yàlla exécuté. Léegi nag fokk ñu nangu ni guddi yi ñu toll moom njaay mu bëgg mu jar moom na Ousmane Sonko ni jëndi leen ko. Bala ma jooyee jàpp nag ñu ni ku jóg bëgg ñu seetaan la nga tudd ñu Ousmane Sonko pour kenn seetaan ñu ba ñu commencé def métier bi nit ñi di ñu seetaan ak déglu. Ousmane Sonko ma ngay liggéey boobu du politique. Dafa dugg ci politique fekk ñu ci même situation, ñu constaté yëf yi ni muy doxee. Ni muy doxee mooy nit ñaa ngi joxe dépense pour saaga Ousmane Sonko. Kon nit ñi mën nañ traiter information bu équilibrée Tudd turu Ousmane Sonko. Voilà la situation. Xam nga ku caabi féete ginnaaw ngay faj soxla moom di joxe dépense ci ñi lay saaga. Waay waay, ñi la saagawul nag mën nañoo am dépense nag, ni ñu waxante dëgg.
Vraiment.
Ousmane Sonko bu génnee na ni MMD Média lay seetaan, abonné leen ko.
Am na ñu ko waxaloon de.
Man damaa gëm dogalu Yàlla. Ci xisa mag ñi nee nañu Omar Cheikh Abdul Khalid Jeylaani yi, malaaka mawti ginnaawu na ko këram, nit faatu fa. Mu ñëw ñu tàggi nit, mu ni man kenn du ma ginnaawu sama kër ak mbindeef boo man di doon. Est-ce que dafa weddi dogalu Yàlla? Déedéet. Mais am na ci Yàlla cër boo xamante ni bi du nangu kenn dëggaate ko. Dafa jël cëram, dafa jël cëram. Fokk ñu nangu benn affaire. Benn nitu Yàlla bu jabaram sonal, sonal ko, sonal ko, sonal ko, sonal ko, sonal ko, sonal ko ba mu ni day gàddaay daxu si. Bi muy gàddaay yem ci benn dëkk, dëkk boobu seen lépp di dox, ñépp nekk ay milliardaires, amul ko ñàkk ci dëkk bi. Mu laaj leen ñoom seen situation la moo tax bu ñu xiifee dañuy teg bool rek ceeb bi ñëw, bu ñu bëggee xaalis dañuy làmm seen poche rek fekk fi xaalis. Ñun la ah, waa dëkk ba ni ko ah, ñun dey ginnaaw Yàlla mi ñuy jaamu daal, kii suñu wasila ñu wàkkeelu ci moom, mu ngi tudd Ibrahima Daxusi, te moom mooy Ibrahima Daxusi. Mu ni tekk ni man benn nit bu ma sonal di sama jabar fatt maa fatt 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 ba mënatumaa dëkk ak moom, te Yàlla defal na ma xéewal goo xam ne ñoo xam ne lu ñu soxla am ci ndax sama barke. Ah, man kon delloowuma Yàlla njukkal, naa dem nangul kii may fatt lu ma teg ma tegoo ko te jëmm Yàlla tax.
Ngir ñii mu lii mu ma seen.
Ngir ñii di am lépp ndax barke moom. Kon nekkate ci wàllu zaahir eggoon na ci barke sax foo xam ne ump na ko ci digganteem ak Yàlla ak cër bi ko Yàlla jox. Gis nga boo nangoo ni Yàllay dogale ci wàllu kantan, da ngay nangu ni Ousmane Sonko guddi Yàllaa ko def ci xol yi. Loolu kenn amu ci pex ku ayewal sa moome.
Waaw.
Gis nga bi Macky Sall ñaata at la créé parti?
Ñett.
3 at la créé parti, gagné Abdoulaye Wade. Kenn amu ci pexe parce que Yàlla moo ni ko foog mu gagné Abdoulaye Wade à l'espace de 3 ans. Nit créé ne parti ba dee musta gagné maire yi. Nit créé ne parti, Amath Dansokho mos na gagné Sénégal?
Déedéet.
Professeur Abdoulaye Bathily mos na gën a gagné Sénégal?
Déedéet.
Landing Savané AJ gi nga xam ne président Macky Sall laata PDS milité na ci AJ yi, mus naa gagné am réew?
Déedéet.
Mus nañoo gagné ay mairie? Ousmane Sonko créé parti, même pas 3 at mu bokk ci élection présidentielle, jël troisième position. Mais xanaa kay wax dëgg Yàlla, bu ñu gëmee Yàlla, waa APR bu ñu gëmee Yàlla kay mën nañu ni sax Macky Sall mu ëpp barke Ousmane Sonko. Ousmane Sonko créé na parti 3 at soo ko bokk ci élection jël troisième position. Macky Sall créé parti 3 at gagné président bi fi nekkoon. Waaye du ñu gëm Yàlla nangul Ousmane Sonko itam li ko Yàlla defal. Ah waa déeti, waa léegi ana teeti maandu nag kon? Waa léegi ana teeti nag gëm dogalu Yàlla nag kon? Waa léegi ana teeti? Waa yow, waaye nangu leen Yàlla def nag.
Bala daloon Ablaye Wade dalu leen.
Ah.
Ablaye Wade mi romb Macky Sall li nga wax ci Bourguiba bi.
Di ko xeeb.
Waaye dama ko yërëm. Léegi nag li daloon li maanaam ñii fi nekk naan ah Ousmane Sonko plus forest la jàllee député.
Nañu bàyyi Ousmane Sonko.
Ah, xeebeel googu, est-ce que yóbbeewu leen lii?
Yàlla xam ne bu ñu koy xeebee ba bàyyi ay mbootam di taxawaale ci biir néeg bi nii, mbóot yooyu ñooy daaneel bol bi ci taabal ji.
Ah.
Xam nga mbóot daa am pexe, mbóot day naaw. Yenn saa yi muy fër ni tap fenn, naawam guddul waaye daa ànd ak doole. Ni muy yàq ci suuf la yàq ci kaw. Dañ ko jàpp, dañ ko def adversaire rek, foog ni neenu nen la ba bay mbootam naaw.